Salaam salaam mbokki Buzz Media, ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen dalal tey si seen émission bi nga xamante ni mooy dox nemmeeku gox yi. Tey ji ñu ngi fi nga xamante ni moo di Bambilor, précisément quartier Këri Suuf. Gis ngeen tey ji mbënd bi yan jeexital la fi indi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, fi ñu taxaw ni route la woon bi nga xamante ni ay oto yu bëri dañ fiy jaar, mais dañ ko mujj baare. Lu waral ñu baare ko sax mooy di kër yi ko féetee ñoo dem ba sonn si situation bi nga xamante ni moo fiy dox. Situation bi nag, lu ko waral du dara lu ñàkk doole gi ak ñàkk tamit li nga xamante ni moo di ndimbalal autorité locale yi nga xamante ni ñoo féetee gox bi. Maanaam jamono ji ñuy wax ak yéen tey, waa dëkk bi wala waa gox bi nii di Këri Suuf Bambilor ñu ngi dund situation bu métti métti métti. Lépp lu ko waral du dara lu si mbënd bi nga xamante ni mu ngi fi di sévi. Tey boo duggee si biir kër yi, di nga gis ñi nga xamante ni seen toilette yi, pour ñu am si accès, dañuy dal di xuus si ndox mi jàll. Ñenn ñi rangale ay briques, te briques yooyu nekk na briques yi nga xamante ni mag ñi mënuñ di ko joggi ba dem si toilette yi nga xamante ni mënuñ fa ñàkk a dem, ba waral sax ñenn ñi di jënd ay eau de javel di ko verser si ndox moomu noonu ngir rek bañ yenn feebar yi. Yenn kër yi soo fi duggee, seen xale yi yóbbu ne leen, dawal ne rawal ne leen, xam ne ndox mi ak xale yi day métti lool. Donc dem na ba paa yi sax pour ñu julli ci jumaa yi tamit problème la. Te jamono jii ñuy wax de, mën nañu wax ne sax gisatuñ benn ndimbalul autorité locale. Donc tey daal jam waa quartier Këri Suuf Bambilor ñu ngi dund situation bu métti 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 métti, te joxoñu baaraam kenn ku nga xamante ni du rek ñi nga xamante ñoo jiite gox bi, rawatina monsieur le maire Ndiagne Diop. Donc tey ngeen ànd ak ñun si scène bi nga xamante ni moo di Buzz Media, ñu découvrir leen dëgg dëgg lan lay waa Këri Suuf Bambilor di dund.
Situation bi daal, li ñu koy dundee mooy c'est alarmant. Situation bi moom vraiment c'est alarmant, parce que nekk ci secteur boo xam ne moo gënoon ci dëkk bi, léegi dem ba secteur bi fi gënoon mooy bi gën a bon léegi ci dëkk bi, te dara posé wuñu ko nag lu dul passage bi ndox bi amoon. Autorités yi sàggan bàyyi ba nit ñi fattal ko seen bopp. Fii nit ñi ñoo defal seen bopp justice. Les autorités ne servent rien dans ce pays. Amuñu fi benn njariñ bu ñu apporter population bi. Koñ bi ngeen gis ne partout dans le ci biir dëkk bi nii la mel. Waaw, ndox maa ngi dugg ci kër yi, ndoxu foos yi, ndoxu taw bi. Autorité yaa ngi seetaan. Dañ fi nekk daal moom mooy jaay suuf. Non, amul benn autorité sax bu fi jaar bay joxe ndimbal. Waaw, gisuñu benn autorité bay yaakaar ndimbal ci ñoom. Donc ñun li ñu soxla woon mooy peut-être ñoom bu ñuy dimbali ñu ñëw sax def ay dégagement yi nga xam ne ndox mi dana mun a ñëw jàll, mais y a rien du tout. Doo gis autorité, doo dogg autorité, parce que élection passé na. Donc même les machines pompage yi daan def sax amatu fi. Donc population bi ñooy obligé ji am moyen dem uti seen pompe pour jéem a dégager ndox bi nekk seen biir kër. Même boo ko sottee ci mbedd yi, da ngay obligé barrer mbedd yi, parce que oto yi dootuñu am fu ñu jaar. C'est alarmant. Baarewuñu ko nag pour soxor, mais nag peut-être pour protéger sa bopp, parce que boo bàyyee nit ki mu romb aussi, te li muy romb lépp sa kër la koy dugalaat. Barrage bi neexul, amuloo ci droit, mais y a pas le choix. Mais fii daal problème bi mooy manque d'autorité. Manque d'autorité à Bambilor, kooku moom c'est vérifié, ñëpp koy jooy fii, ñëpp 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 koy jooy.
Ñun de ñu ngi nii rek, ndox baa ngi nii sonal ñu, yooyu sonal nañu. Ñun daal ñu ngi nii rek, xale yi dañ leen a yóbbu sax seen kër maam ñu toog foofu, ndax Bambilor moom yàqu na moom. Bambilor gis nga ko nii ni mel fii yëpp ndox la, mbedd beeg yëpp mu ngi nii daal, ndox mi daal sonal nañu. Gisuñ kenn, gisuñu pompe, gisuñu suuf, gisuñu kenn, ñun daal gisuñ kenn. Ñu ngi nii dañuy gas daal, dañuy gas rek, gis gas yoon bi rek, bënn miir bi rek. Des fois mu génn, oto yi bu ñu rombaatee ndox bi duggaat ci biir kër gi. Ah, jot nañ ko kay, parce que ci dëkk bi lañ dëkk, dara umpewu fi, ci dëkk bi lañ dëkk de.
Situation bu mel yàgg ngeen ko dund wala?
Waaw, 3 at a ngi nii, nii lañuy dund. Nii la ñuy dund, daaw daaw jéeg yëpp nii la ñuy dundee ndox bi.
Tey jii looy xaarandi si autorité yi?
Ah, ñu leen di déglu rek, xëy na ñu dimbale ñu. Bu ñu dimbalewu tamit soxla nañ dimbal. Gis nañ ko de, xanaa dañ cee dëgg seen tànk, waaye gis nañ ko. Daal nii lañ mel fii ba garage, nii la mel. Suñ koñ bi yëpp yàqu na, mbedd bi yëpp ndox la, kër yi yëpp, kër goo dugg am na ndox. Waaw, mu ngi nii daal, ñuy sant Yàlla nag, parce que ndox moom xéewal la, Yàllaa ko wàccee, waaye nag bu ñu jàppalee ñu jël.
Del la xam ndox aw ma fu ma jaar, si perong bi laay togg añ, si perong bi laay añe, si perong bi laay reere. Aw ma manumaa dem sa duus ba, foos ba daa mab ba mu ngi nii. Daaw ba ren nag mu ngi nii. Machine bii aw ma ku ma jàppale, maa boole sama sëddee ma sama Dakar jënd ko. Su ma añee du ma reer, bu ma reeree du ma ndékki. Maa ngi borom kër gi daa gaañu, man dong maa fi ne. Mu ngi nii, sama kër gaa ngi nii, kër gi yëpp a yàqu, aw ma kenn ku ma jàppale. Maa ngi nii, gis nga ma nii. Ma ne la yëpp a màbb na. Maa ngi nii, fii laay togg, fii la ñuy añe, fii la ñuy taale, kaw perong bi fi la ñuy togg, fi la ñuy añe. Mu ngi nii, aw ma fu ma waaj, yëpp a yàqu na. Mu ngi nii, baaxul. Lu ma am mu am si eau de Javel, eau de Javel laay jënd di sotti si biir. Mu ngi nii, si ndox mi dam si sotti eau de Javel, xale yi si xuus di dem. Waaw, ndox mi baaxul, eau de Javel. Gis nga sama ndox mi may xuus, mënumaa yéeg si mool yi, damay daanu. Gis nga sama liggéey yi xuus daaw, lii moo ma yëpp ay léget, dama doon daanu si biir ndox mi, moo ma jox léget yi si kaw mool yi. Léegi nag damay xuus, bu na yee yéeg si mool yi, waaye man damay xuus. Moo gis nga si ah nu may def, dinaa dem si duus bi tuuri ndox. Nu may def guddi du ma reer, ndax bëgg duus bee manuma faa dem guddi. Mu ngi nii, daaw ba ren ñu ngi nii, amuñu kenn ku ñu jàppale. Mu ngi nii. Kan monsieur le maire day sama kër gi dugg fi, dugg fi, xool ko sama kër gi dara. Man day maa ngi maay dimbali sama bopp, su ma dépasse, su ma jaayee de, su ma amee sama téeméer ndugg, samay doom di soog a taal. Ñu ngi nii, samay sët, aw ma kenn ku ma jàppale.
Te fii taw bi bàyyi dañuy sonal, bu ñëwee nii mooy loolu quoi, doo xam dara quoi. Yooyu ak saleté bii nii mooy loolu, day bari quoi. Ak ñu ñi tamit boo néeg benn bi tamit du xaw a nelaw daal, guddi gi du nelaw mukk. Day jël ay beñu kii mooy siyo yi nii di ko teg si ci lal bi pour mun a nelaw. Sinon non, man fii day tàng. Gis nga nii bu fi toogee ci biir nii il faut ma génn, sinon non, ventilo wala ou bien leneen. Bu ñu mënee ko am daal ku ñu jàppal tuuti rek, même suuf sax bu ñu ko amee dina baax sax billaay. Non, ba léegi nii benn numéro amaguñ ko. Fii bu tawee man maa jël pelle xoos ko mu génn, ou bien mu nekk fi ba saa bi mu dem, sinon amul. Non, gisoo lii yëpp laay doo xam dara quoi. Ñun daal lu ñu bëgg daal, bu ñu amee ku ñu jàppal fii nii tuuti rek pour mun a bu ñu amee sax ay charge kii nu ñu tuddee fas wala camion suuf, bu ñu ko fi amee mun a dimbal tuuti. Sinon ñun ñi sax lii dañuy kii quoi, lii da lay indil ay si feebar quoi, da lay indil ay feebar quoi. Bu ñu amee daal ku mun a jàppale ay kii bu dee camion suuf wala kii nu ñu tuddee charrette fas, c'est quatre charrette sax wala camion suuf, bu ñu ko amee sax day tane, sinon mooy loolu quoi.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen àndoon ñun si seen bi nga xamante ni moo di Buzz Media, si découvrir bi nga xamante ni moo di Këri Suuf, mu nekk quartier bi nga xamante ni tey ndox mi sonal na leen lool, ba gis ngeen ñaxtu population bi nga xamante ñoo dëkkee si biir gox. Jamono ji waa Këri Suuf ñu ngi dund situation bu méttee métti métti si wàllu mbënd mi, te di xaar nag bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di loxo autorité yi, ndax ba léegi nii gisaguñ benn yoon benn yoon autorité bu leen teg loxo. Kon wax dëgg Yàlla si situation bi doy na waar trop. Donc gis ngeen mooy am yëpp pour génne ndox bi, ñoom ñoo ko débrouiller par leur propre moyen, te wax dëgg Yàlla nekk na situation bu alarmante. Donc population bi tey soxla leen dimbalal le maire, monsieur le maire Ndiène Diop de la commune de Bambilor. Vraiment jërë ngeen jëf.